Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum samay mbokk, maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur Yàlla borom yërmande. Jërë ngeen jëf tey jii ci bisu tey bi nga xamante ni Yàlla moo ko amal, muy bisu mbégte, bisu jàmm, bis bi nga xamante ni moo amal dund ci ñun. Ñu di ko gërëm bu baax ci dooleem ak ci kàttanam bis bu nekk. Mbokk yi, duñu fàtte yiw bi mu ñu defal, waaye tamit du ñoo fàtte di ko gërëm saa su nekk, ndaxte kàddu gi nee na Yàlla mi leen woo dafay ku gore, dafay kuy sàmm kóllëre. Kon moom mi leen woo dinañu gunge bis bu nekk, waaye tamit nañ koy gërëm ci lépp li nga xamante ni mu ngi koy def suñu dund. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee, soobu nañ ci ponk bu am solo, muy mbëggeel. Mbëggeel gi Yàlla am ci ñun, mbëggeel gi mit ci Yàlla am ci doomam Yesu Christ ba yéene ko, waaye mbëggeel gi nga xamante ni Yesu Christ am na ko ci àdduna sépp, am ko ci jàngu bi, ba tax mu firndeel mbëggeel googu ci lii mu joxe yaramam ngir ñun. Yàlla tamit li muy xaar ci ñun mooy ñu bëggante. Waaye danañu gis tey leneen lii firndeel mbëggeelu Yàlla, mooy maanaam woo bi nga xamante ni woo nañu ko ñun, muy woote bi nga xamante ni amul kenn ci ñun ku ko yelloo, waaye yiw la buy firndeel mbëggeelam ngir woo ñu ñu bokk ak ndamam, jaar la ko ci doomam Yesu Christ. Kon tey dinañu jàng ci Rome, téere Romain chapitre 1 verset 7. Déglul bu baax ndaw li Paul li mu wax jàngu bi nekk Rome. Mu ne: yéen ñi dëkk Rome ñëpp, yéen ñi Yàlla bëgg te woo leen ngeen nekk gaayam yu sell, ne leen Yàlla sunu baay ak borom bi Yesu Christ may yiw ak jàmm. Mu ne yéen ñi dëkk Rome ñëpp, yéen ñi Yàlla bëgg te woo leen ngeen nekk gaayam yu sell, ne leen Yàlla sunu baay ak borom bi Yesu Christ may yiw ak jàmm. Mbokk yi, lii la ndaw Paul wax. Ndaw Paul nekkoon na jëwriñ ju mag ci tas ak xamle xibaar bu baax bi ak ñaax fépp fu mbokk nekk wala mbokk yu booloo tey tudd turu suñu borom Yesu Christ. Paul amoon na mbébét ngir ñaax leen saa su nekk ñu góorgóorlu ci ngëm gi, waaye itam di leen fàttewu ne leen yéen ñi dëkk Rome ñëpp, yéen laay waxal, yéen ñi nga xamante nangu ngeen xibaar bu baax bi, yéen ñi wàññeeku ci Yàlla ji dund, yéen ñi Yàlla bëgg te woo leen, maanaam mbëggeelu Yàlla gim firndeel ci woote bi nga xamante moom leen woo, ndaxte amul kenn ku ñëw ci borom bi te woowu la. Ñun ñëpp ñi nga xamante ni tey jii nangu nañ xibaar bu baax bi, dafa fekk Yàlla woo ñu lu jiitu suñu juddu, dafa fekk tamit Yàlla tànn ñu lu jiitu suñu juddu, waaye mbëggeelam moo waral mu wooñu ak yiw ak grâce. Nekku ne dañoo gën ñenn ñi, nekku ne dañoo gën a baax wala dañu ñu jub, déedéet, waaye mbëggeel Yàlla moo feeñ ci woote bi nga xamante ni moom la ñu woo. Kon mbokk mi, yow mi may déglu, ni ki ko ndaw Paul waxee jàngu bi dëkk bi nga xamante moo nekkoon Rome, noonu tamit la ko Yàlla firndeele, ndaxte jamono ji ko ndaw Paul di wax, maanaam jamono ji man ak yow fekk ñu gëm Yeesu, wala jamono ji mi ngi woon ci dëkk Rome, ñoom la doon waxal kàddu yi. Waaye jamono ji tamit kàddu yi dafa valable, maanaam law na ba agsi ci ñun, kenn ku nekk si ñun ak foo mën a nekk ci àdduna su nekk ngay tudd tudd suñu borom Yeesu Christ, kàddu yi maanaam soxal na la, te it gis nga ci sa bopp. Yow mi Yàlla bëgg, ñun ñi Yàlla bëgg ba woo leen ngeen nekk ay gaayam yu sell, ngir woo ñu ñu nekk ay gaayam, nekk ay jawrinam yu Yàlla di xaar ñu dund ci sell googu. Mu ne na leen Yàlla sunu baay ak borom Yeesu Christ may yiw ak jàmm. Ñaan la bi nga xamante ni yéene Paul ci église jàngu ci bi nekk Rome ngir fàttaliku leen woote bi nga xamante ni moom leen Yàlla woo. Waaye woote boobu dafa sukkandu ci mbëggeel Yàlla. Woote boobu day firndeel mbëggeel Yàlla ci kenn ku nekk si ñun, ndaxte man ak yow Yàlla moo ñu woo, woo ñu ci mbëggeelam. Kon ñu nekk ay gaayam, kon ñu nekk ñi nga xamante ni mbooloom lañ mum tànn, mbooloom tamit mu muy xaar ñu mën a dox ci sellaay. Kon Paul ne na leen Yàlla sunu baay ak ki nga xamante ni moom mooy suñu borom Yesu Christ may yiw ak jàmm, jàmm ji nga xamante ni àdduna si mun leen ko may, jàmm ji nga xamante ni du suñu waaju di kenn, waaye jàmm ji nga xamante ni dafay jàmm ju nekk ci suñu biir xol, dafay jàmm ji sax ba abadan, dafay jàmm ji nga xamante ni mënuñu ko am fenn. Kon mbokk yi, Yàlla firndeel na mbëggeelam ci ñun ci woo bim ñu woo ñu nekk ay gaayam. Yàlla firndeel na mbëggeelam ci ñun ci lii mu ñu woo ñu mën a dund ci selaay. Yàlla firndeel na mbëggeelam ci lii mu ñu woo ñu mën a booloo ak doomam Yesu Christ nekk benn. Yàlla firndeel na mbëggeelam ci lii mu ñu woo Ñu mën a nekk xeetam, mbooloom ñi mu tànn ber leen fii ci àdduna si. Kon mbokk mi, Yàlla woo na la, waaye tamit na nga xalaat bu baax ci woote bi mu la woo, ne mbëggeelam rek ko waral. Kon yow tamit na nga ko sàmm, te it xam ne yaa ngi ànd ak Yàlla ji dund tey jii, te mu ngi ànd ak yow, bu ragal dara. Jërëjëf ci kàddu yi, maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw. Neen Yàlla barkeel.